Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek cité Faysal, ay ministre ak ay DG ak ay magistrat nag ne nañu daal dinañ leen fa génne. Société bi ñu dippee Gestion de l'exploitation du patrimoine bâti par état, ñu dippee ko nag SOGEPA, ma ngay daal di sàkku rek ci 52 famille yi nga xamante ne rek dañu jàpp ne nag ñoom ñoo moom yooyu les bërëb nekk ca cité Faysal, ñu daal di fay jógee ko ci nu mu gën a gaawee. Motif bu nu mel nag moo di ne dañ fa daal di tabax rek ay amphi, waaye nag ñoom ñooñu nag lañ ko daal di jagleel mu nekk ay logement yoo xamante ne rek nañ ko amee jaarul yoon. Bu ñu sukkandikoo nag ci laas bi nga xamante ne rek moom moo daal di joxe boobule xibaar bu ama am solo nag ci sixième édition bu tey ji, yemoo 10 fan ci weeru mars ci atum 2025, comme ni ko SOGEPA xamle, ne nañu nag ab transaction bu patrimoine boo xamante ne rek ci turu état bu Sénégal lañ ko daal di woon tabax nag, mu nekk loi boo xamante ne rek ne nañu daal dañ ko voté woon ca pencum ndaw réew ma, waaye nag nekkul décret bi nga xamante ne rek moom la ñu ko daal di def comme nuñ ko dippee cité Faysal. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi nag, ma ngay daal di xam ne ay ministre yu bari ak ay directeurs généraux yu bari ak yeneen i hauts fonctionnaires ak ay anciens hauts fonctionnaires nag la yëf yi concerné. Suusu ba nag ma ngay daal di xam ne que ne nag ki fi nekk ministre de la justice di Ousmane Diagne ak ki fi nekkoon ancien secrétaire général bu président di Maxime Jean Simon Ndiaye ak ancien secrétaire général bu gouvernement bi di Ousmane Ndiaye ak yeneen ancien directeurs généraux ku ci mel ni nag Cheikh Issa Sall, Maguette Sène, Aliou Sall ak ancien ministre Khoureychi Thiam ak Kassoum Mbali Ndiaye, Abdoulaye Elimane Kane ak beneen ancien vice président bu conseil constitutionnel, ñu ngi leen ciy tudd. Ba tax na nag journal bi di L'As ma ngay daal di fàttali que ne nag ki fi nekkoon président de la république di Abdoulaye Wade nag ci atum 2008 moom moo signé woon boobule décret daal di ñeel acte de vente yi nga xamante ne rek defoon nañu ko yooyu les villas. Ñii di bénéficiaires yi nag nee nañu daal nañu déménager wu laata mois de août bi, ndaxte nag yëf yi dañ ko daal di former ci ab collectif ngir xool nag yan mesure rek lañ ci war a daal di def. Mu nekk juge unique, nekk ab lettre boo xamante ne rek daat nañ koy jagle SOGEPA ak ampliation bu président de la république. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu wax rek ci gendarme général Moussa Fall nag daat nañ koy gis ca diwaan bu Thiès ginnaaw ba mu réeree mër ci circulation yi nag depuis bu mu jógee ko rek ci bopp gendarmerie. Moom général Moussa Fall daat nañ koy gis nag ca kër kii di Abdou Mbow foofa ca diwaan bu Thiès, ca quartier Diamaguène. Moom ex commandant dafa demoon rek jébbal njaal ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoul Mbow ci ñàkk yi nga xamante ne daal dina koy ñàkk waajuram bu góor nag. Les Échos mi joxe boobule xibaar ni ki tey ci altine ji yemoo 10 fan ci weeru mars, daal dinay xam ne que ne général Moussa Fall nag moom ci jëmmi boppam rek dafa demoon nag daal di seetu ji Abdoul Mbow, waaye daal nañu gis ay responsable yu Alliance pour la République yoo xamante ne rek demoon nañ fa, dañu nekkoon ci nguurug Macky Sall. Journal bi nag ma ngay daal di xam ne ci ancien ministre yi ki di Moussa Baldé, Matar Ba, ancien président bu conseil économique, social et environnemental Abdoulaye Daouda Diallo ak yeneen membre gouvernement bu Ousmane Sonko di Mabouba Diagne ak Birame Souleye Diop nekk ministre des forces armées, daat nañ leen cay gis. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.